Dignitaires de Centenaire Gibraltar, Mesdames et Messieurs les représentants du mouvement CGEM, Monsieur le représentant de Monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Mesdames et Messieurs les représentants des associations, chers habitants de Centenaire Gibraltar, chers invités, je voudrais tout d'abord vous remercier de votre présence à cette journée Sargal dédiée aux femmes leaders inspirantes de Centenaire Gibraltar organisée par le mouvement CGEM. C'est pour moi un insigne honneur et un réel plaisir de prendre la parole devant vous, chers invités, pour livrer le message du CGEM. Le CGEM, pour ñu présenter ko, mouvement la bu nga xam ni ay ndawu Centenaire Gibraltar ñoo ko sos, jiital ci sunu ay kilifa yi nga xam te ne ñoo nekkandoog ñoom ci biir gox bi, sous la présidence de notre présidente, chère madame Awa Baba Thiam. Li ko tax a jóg nag lenn rek la, mooy suqali sunu gox bii di Centenaire Gibraltar. CGEM dafa bëgg soppi xar kanamu gox bi, te loolu buñ ko waxee dafay concerner environnement bu Centenaire Gibraltar, maanaam cadre de vie bi, sécurité bi, santé bi. Waaye tamit principal objectif bu CGEM mooy gunge sunu jeunes yi ak femmes yi ci lu ñuy woowee entrepreneuriat ak leadership. Ci yoon boobu nag la ñu bëgg mettre en place ay formations comme la digitalisation, micro-jardinage, microfinance pour initier les femmes ci yenn métiers yi, mais tamit orienter ak accompagner jeunes yi bëgg jàngi métier te xamuñu lu ñu war a def. Mouvement CGEM bëgg na tamit joxe ay financement pour ñi nga xamante ne dañu nekk ci gox bi, am seeni projet te mënuñu ko démarrer ndax manque de moyens. Aussi CGEM bëgg na jàngal ndaw yi nan lañu war a def ba mën a teg seen ay projet, bu ñu ko lancé nan lañ ko war a gérer wee ba mu mën a sotti ba jur satisfaction. Tey nag ñun xale yu ndaw yi Centenaire Gibraltar dañoo ànd ak sunu ay mag, ñuy sunuy kilifa nekk ci sunu ginnaaw dooleel ñu, ñu fas yéenee ñëw boole expérience bi mag ñi am ak taxawaay bi ndaw yi taxaw temb pour ñu mën leen tàllal sunu ay loxo, ñu mën a àndandoo ñun ñëpp suqali gox bi ñu dëkk muy Centenaire Gibraltar. Tey dañu lancé mouvement bi à travers la journée Sargal. Lenn rek moo ko waral: gox bi ñu dëkk muy Centenaire Gibraltar dañ fi am ay femmes yi nga xamante ne ay femmes de valeur lañu, yu nangoo liggéey, mën a sonn ci seen njaboot, te lépp lu ñu mës a am dañ ko delloosiwaat fii ñu dëkk muy Centenaire Gibraltar. Ñun ñi fi teew ñépp tey xam nañu ne jigéen lépp loo ko mën a sant, lépp loo ko jiital, du ci def demi-mesure, te lenn rek moo ko waral, mooy jom bi ñu àndal, fulla bi ñu àndal, ngor bi ñu àndal, ba lépp lu ñu sumb dañ ciy dem ba jeex tàkk. Kon yéen ñi nga xamante ne yéenay sunuy yaay, sunuy mag, sunuy bàjjan, mais tamit sunuy modèle ci wàll yépp, tey ñun ñoo taxaw di leen gërëm ci lépp loo leen mës a def ci gox bi, te di leen wax ne CGEM mu ngi leen di tàllal loxo pour ñu ànd suqali sunu gox bii di Centenaire Gibraltar. Journée sargal baa ngi nii, commencé nañ ko ci jàmm. Yéen yéen a ko moom, jigéenu Centenaire Gibraltar, profité leen ci pleinement ndax du chance, mérite la. Maa ngi leen di sant nag Di sant képp ku fi teew tey te di leen wax ni képp ku Centenaire Gibraltar tax a jóg, képp ku màggee Centenaire, juddoo fi, am ay mbébét ci Centenaire Gibraltar, ñun membre CGEM ñu ngi lay tàllal loxo pour ñu ànd suqali gox bi ñu nekk muy Centenaire Gibraltar. Je vous remercie.
Waa Ndakaaru.
Waxal ba doyal.
Asalaamaaleykum Sénégal, ndax xam naa ni événement bu toy nii tey, Sénégal yëpp dinañ ko yëg. Ñi koy yëgul dinañ leen dab ci seen yoon, ñu yëgal ko seen bopp, parce que situation bi noonu la tëddee tey. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di rafetlu teewaay bi fii. Moo fi ñëwee dafa bëri lu tax ma war fee ñëw. Au-delà de suma relation ak Awa Baba, maa ngi représenté ku naqaree représenté, ndax je représente un homme très très élégant, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Mais nag boo jógee ci foofu, juddu daf may tooñ, parce que man ki nga xam ni moo ma déclaré bi ma juddoo mi ngi dëkk fii, muy le préfet Ibrahima Diagne, di sama frère papa, dëkk villa numéro 288. Donc man fii dafa mel ni dama fee juddoo. Mais maa ngi kontaan lool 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 ci délégation bii ma àndal, les gazelles, mafia bi, waa Centenaire Gibraltar wërngël képp, ñoom Assane Bongo Diop le maire, Mansour Mbaye Jo, fekk fi nag samay frère d'enfance muy Youssou Dieng ak toute la famille. Maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Vraiment, bu ma buggee revenir encore ci le projet bii ñu lancé, je crois que ni man j'ai été le premier séduit, parce que man dama dem fekkee seen réunion de bureau bi ñuy defar la coordination avec le coordonnateur Ibrahima Ndiaye, à sa tête la présidente Awa Baba Thiam, ma sœur, sama jarbaat. Je crois que bi ma déggoo projet bi, dama xam ni ñii ndekete en fait lancement bi nga xam ni le président Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci la nekk, ñoom loolu seen voix la ñoom tamit. Mais léegi nag li tax muy yomb te neex a accepté mooy que ni ki ne ci yoon moo neex a yóbbaale. Cheikh Ahmed Tidiane Ba bi muy toog a dugg ci politique boobu, duggagul politique, parce que Cheikh Ahmed Tidiane Ba bi ko Macky Sall di fal directeur des impôts, politiqueul, xamante wuñu. C'était quelqu'un qui vivait dans le développement social, di dimbali waate guddi ak bëccëg. Xam nga les renseignements, dañuy renseigner le président, mu xamal ko ni ko am na ku nekk Médina di jël ñaqam ak dooleem di ci dimbali doomu Médina yi. Donc je crois que ni looloo tax tey jii ni mu am promotion bii mu am. Mais nit nag bu amee dara, maanaam li ñuy wax naan feccu leer, feccu liir bu neexee yaay yaa téye ca mbagg ya, comme ni ko Youssou waxee léegi, mooy que ni tey jii nii doolee ndox jën. Cheikh Ahmed Tidiane Ba li mu am Médina ñoo ko may, moo tax du tàyyi, du sonn. Li wér te wóor mooy seen projet bii ngeen lancé, te xam ni ñun déjà avec le président amoon nañ Proxime Jeune, amoon nañ Proxime, mais aujourd'hui am nañ la fédération des jeunes. Dinañ leen tàllal suñu loxo, ñu jéem a liggéey en symbiose, parce que je crois que ni ku jóg pour taxawu jigéen, yaa ngi taxawu gox, yaa ngi taxawal avenir u gox. Donc loolu nag moom lu ñu sawar a sawar la, di ci kontaan bu baax a baax a baax, te xam ni di leen wax ni diggante Médina ak Centenaire, autoroute bi ba Corniche, nit du ko dox 20 minutes, sori fi sori boobu. Donc je crois que ni la main dans la main, incha Allah dinañ fexe ba lii ngeen mbébét ñu ñëw accompagner leen ci, ba incha Allah femmes yi ñu ciy jéem a dugal mu jëmee fii ba Médina, ñëpp gis seen bopp. De toute manière, vous étiez au courant que ni le président Cheikh Ahmed Tidiane Ba levé na un fonds de 150 millions pour les femmes de la Médina, te incha Allah ce projet là dinañ fexe yéen ngeen intégré ko, comme ça ñu may leen doole yéen ñëpp muy doonu Médina. Ndax dama jàpp ni Gibraltar, donte démembrement la bu ñu yokk ci Médina dans les années yu ma fekkeewul, mais xam naa ni aujourd'hui tey Gibraltar ci Médina la bokk, te ñun dañ leen boole suñu bopp, ñu àndandoo liggéey ensemble. Awa Baba Thiam, sama digganteeg yow nag mënuma ci sori. Maa ngi lay remercier, di la encourager, di la wax ne la nit ñi kenn mënu leen louer. Mun nga louer bâche, mun nga louer chaise, mais nit ñi kenn mënu leen louer. Li nga séq ak nit ñi ci lu baax tey ji moom la delloo. Te wax dëgg Yàlla, sa papa Baba Thiam yàqu ci dara, parce que nit ku discret la. Biñ lay woy ba léegi mun nga ko fay droit d'auteur.
Biñ lay woy ba léegi mënoon nga ko fay droit d'auteur, te man woo na ma ñu waxtaan ci, mais dara naqariwu ko ci. Wax dëgg Yàlla, Baaba, ñu ngi lay gërëm, moo grand, di la sant bu baax a baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Man xam naa sama wax sax du xaw a yomb, parce que non seulement tàmm ma wax si mbooloo, rawatina sama xol dafa fees, parce que vraiment lii biñ koy initier sama biir kër la woon, sama biir salle kese tout court. Donc ma waxtaan ak sama ay rakk, parce que man Gibraltar bi ma fi jógee sëyi ak léegi am na 22 ans, macha Allah. Sama doom bi ci juddu am na bac, elle est en troisième année université. Donc su ma fi dellu see tey, ñoom ñoo ma yaatalee noonu. Donc c'était un tout petit projet bu ñu waxtaanee sama kër il y a exactement jour pour jour une semaine. Donc su ngeen gisee ñu yemale nii ba def barrière, débordement sax lañ doon bañ. Te li waral ñu def lii, parce que mënuñu kër gu nekk ñu duggagum fa pour l'instant. Donc ce qu'on voulait, c'était juste que kenn bañ a am ñëw nañ fi yegg si wuñu ci ñun. Donc on avait dit que dañuy wut peut-être une centaine de chaises, bañ sonal kenn moo indi sax nuróole yi pour yemale yëpp. Ñun bu ñu amoon kër gu nekk benn yére dugg fa, mu am kenn ku ñëw teewal ñu rek, doyoon nañu. Donc pour revenir un peu en arrière, parce qu'il faut que mu nuyu sama papa, di sama kilifa, di sama xarit.
Dëgg la.
Baaba mi nga xamante ni moom moo waral coow li. Baaba damay bëgg mu toxu ci këram sax, mu ne ma non, Gibraltar laay toog. Donc man su ma nekkee ci projet mu am ci dara lu ñu nekk, du ma ko yóbbu feneen fu dul Gibraltar.
Dëgg la.
Su ma ko naree yóbbu feneen sax, je pense que du ma jig, parce que li ma bëgg ci Gibraltar, li ma am ci Gibraltar, kenn amu ko fi. Sama kër ñoom pap fii la nekk, boo jàddee à droite, sama kër ñoom yaay mi ngi fële. Donc man su ma bokkul fii, fan laay bokk? Fan laay bokk? Su ma ñëwul fii, fan laay dem? Donc rawatina nag Yàlla def ñu am benn leader bu tudd Cheikh Ahmed Tidiane Ba, defe naa ci kenn dootu ko présenté. Mu bëgg Gibraltar, bëgg Centenaire, bëgg Médina. Donc su Yàlla defee président am fu mu ko teg ba xëy na yenn yu bëri moom mënatu ko, ñun duñ ko ci seetaan. Rawatina nag ñu am ay projet yoo xamante ni, comme l'a dit Pa Alioune Sànq, am na ay fonds. Donc ñun suñu bëggee, waxuma sax waxu monsieur Ba, mais damay wax ñun jigéen ñi suñu bëggee liggéey, dañuy jóg ñu taxaw, parce que ku ci nekk ba kii lal table ci buntu këram di jaay légume, am na ci droit nag, am na ci plein droit. Mënoon nañ toog parce que suñu ay yaay ñu ngi fi te doy nañ ñu. Ay ñoom maman kat yi ñu ngi fi, yaa ñoom tata Ami Samb, yaa ñoom tata Fakine, sama ñoom maam ñi ngi fi, ñoom Tadio, ñoom sama ay yaay, ñoom Khady Ndaw, samay bàjjen ñoom Jox Caam, samay bàjjen ñoom Fat Caam, Marietou Caam, Ana Caam. Tey su ma bëggoon ñëpp ñëw, mais yëfu famille laa doon bañ, parce que tey defe naa su baaba ñëwee représenté na Oumar Thiam Fatim Seye yëpp. Su ma neexoon sama ginnaaw gi fees dell, koo gëstu na mu ne la Caam. Su ma neexoon mu fees dell, koo gëstu mu ne la Ndaw, mais dañu wàññi pour ñëpp mën xaj, pour ñëpp mën a bokk. Bu ñu woote woon yaay yi ma fi am ak bàjjen yeeg pap yi, defe naa waa Médina ci ngeen bokk, mais du ngeen fi xaj. Coow li bëri na, bruit bi bëri na, mu neex ñu torop nag, parce que woote ñu wuy si la rek yombul. Ay waaw, moo tax nag, moo tax tey suñu ay gar ngeen woon, defaguñu dara. Bu fekkoon dañuy def ci angle bi lañuy yem wala ñu bâche rond point bi, ñun fi ñuy dugg, man fii laa fowee. Donc dañu bëggoon juste rek def tey lu symbolique, loo xamante ni fi ñu mënagul egg si, ku ko dégg di nga mën a woo ku mel ni Awa Sarr, wala nga woo ku mel ni Ndeye Fatou Seck wala madame Daf Mouchka, ñoo xamante ni du ma waxagum sax seen wax, parce que man fi li fi xew bi def ma ci dara. Sama kër rek laa toog, elles sont venues, on a parlé de notre projet, ku nekk ne ma toogal sa kër, ñun dinañ ko def. Man maa ngi jégalu, maa fi mujjee egsi, parce que saa yu ma nee maa ngi ñëw, ñu ne ma noo toogal. Donc man lii duma ci dara. Donc je me demande tey bés bu ñu xewlee ba ma taal sama oto peut-être gaar yi dugg ci sama kër yaay yi, ñun fu ñu jëm? Voilà, donc pour ne pas wàcc ci yoon bi ñu nekkoon, dama doon nuyoo di sargal jigéen ñi fi nekk yëpp, parce que nag ci suñu mois la ñu nekk. Tey demoon nañ sax ba nekk dañuy def comité électoral, teg table, nit yi di inscrire, mais non, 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 on voulait pas buzz boobu yëpp, on voulait pas coow boobu yëpp. Ce qui nous intéressait mooy yaay bu nekk yónni doomam mu ñëw wala yónni rakkam wala dara, ñu xam ni ñu ngi fii. Leneen lu ñu war a def ay électoral, comité, dinañ ci egg, parce que ñun juguñu pour politique politicienne, politique ñu sax nag, mais dafa fekk ni que dañu am ay kilifa. Te lii sama rakk ji waar yi di wax toujours, Feccu liir bu neexee ndey jee jàpp ci mbagg yi. Donc dañuy ñëw fekk suñu ay yaay fi ñu nekk. Mënoon nañ toog woo seen ay doom, ku ñëw peut-être ñu jàppale la, financé la, mais nit ku baax day am kilifa. Te ku xool li ma def, kii toog fee nga xamante ni du ma ko sax gëstu, muy am muy gën a am buzz. Donc moo tax ñu ñëw fii. Waaw, donc ñu leen di wax ni mouvement bi seen mouvement la. Politique ñu dañuy liggéey. Man Gibraltar laa màggee, fii mënuma fi jaay dara. Mu gis nañ sama jupe, gis nañ samay carax, gis nañ sama lu nekk. Donc li fi xew nii yëpp ambiance la. Fii mënuma fi jaay dara lu fi saf nit. Mënul nekk, mënul nekk. Bëgg bi ñu ma fi bëgg sax man day daw sama yaram. Donc bu ñu neexoon wut ay ñeneen, woo ay autorité, mais bëgguñu sax ku ñu intimider, bëgguñu ko. Monsieur Ba ci moom su ko neexoon ñëw, te xam nañ ne bu doon ñëw tam ku mu woo da ngay jóg.
Dëgg la.
Suñu maire Bamba Fall, bu ñu neexoon woo ko, te ku mu woo dafay jóg ba indaale. Mais on voulait juste être en famille, marqué datu tey bi, parce que loo xam ne ci 5 jours à une semaine la, defe naa liñ ci bëggoon am nañ ko ci ba mu ëpp sax tey. Du dëgg? Donc yooyu yëpp ñun eggaguñ ci. Suñu maire ñu ngi koy nuyu di ko sargal, monsieur Bamba, parce que defar na suñu koñ ba mu baax. Li mu fay def tey ñu ngi koy gis. Sécurité bii am fi tey ba tax ñu am fit ñu ne ñi ngi ñëw ci ruq bi toog, joué na ci lu bare bare bare. Donc ñu ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant. Xaajale wuñu kenn, farandoowuñu fenn. Encore une fois, loolu laa bëggoon mu gën a leer. Ñun seetuñu ko ànd ak monsieur Ba, seetuñu ko ànd ak Bamba, dañu woote liggéey. Liggéey ñàkk jëriñu. Mënoon nañ tey ku nekk toog sa kër, comme l'a dit sànq tonton Maguette, mais duñ ko def. On n'est pas là pour tendance, on n'est pas là pour violence. Duñu dugg nag ci kër jàmbur yi di saraxu nit ci de, non non, parce que tam lu ñu yaru yaru am nañ fu la, am nañ fayda. Ku liggéey jug nga ñëw ñu liggéey. Xale yi bu ñu jógee seen ay liste ngi fi du comité électoral. Encore une fois, je le répète et je le redis, ñi nga xamante ne ñooy responsable comité électoral nañu dem vers Claude Ibrahima Ndiaye, il va le gérer. Man ak moom sax xaw nañ ci xëccante tuuti, ma ne ko eggaguñu foofu. Man je veux qu'on retrouve nos mères, qu'on retrouve nos frères, qu'on retrouve nos sœurs. Ku ci am bëgg liggéey, ñun dañu mën xew, mën nañ ambiance, bëgg nañ lu ne. Man mi Awa Thiam Baba a commencé par man. Su ma amoon léegi 10 millions, balaa may am jàmm may ko ba mu jeex tàkk. Te des fois xëy na am na ci 1 million boo xam ne buñ ci signaloon nit ne ko liggéey ci weer bu dee bu jot nag, pour mu leer itam, ku ñu lebal da ngay ñëw nga fay. Financé wuñ ñu pour politique, financé wuñ ñu fii, amuñu ku ñu fay. Nuróole yi dañu bëggoon oyofal ñëw yi rek, ñun ñëpp yam. Mënoon naa ñëw sol lu ma neex, ku mel ni sama rakk jee Salimata gi sol lu ko neex. Sànq dañuy toog, bâche bi du woon sax lii, bâche bi fi nekkoon dañ ko wàññi à la dernière minute parce que dafa rëyoon torop torop torop. Ma ne leen estrade bi tonton Doudou Sow na gën a wàcc, bâche boobu na deñ. Fii yëfu koñ la, dañu woote liggéey, xewuñu, ambiance suñu, politique ñu, juste pour suñu ñi nga xam ne mënuñu ñëw dégg ni am na lu xew. Li xew nag, comme Yàlla dafa def ni que ci liggéey la, bi ñu gën a nekk xale, suñuy maam bu dara xewaan géwal moo daan jiite nun di pour ko ñu dégg mën xam li xew. Donc am na loo xam ne du folklore, du dara, dafa di suñu aada. Dañu bëgg ñu dégg ñu bu baax. Encore une fois, je lance appel à toutes mes sœurs yi ma màggandool ci koñ bi, ñi ma mag ak ñi ma mag. Je lance un appel à toutes mes mamans, à toutes mes grand-mères. Gibraltar, je pense que ci génération yi fi gën a ndaw laa bokk. Donc fii samay kilifa kese fi nekk. Ñëw leen ñu liggéey, ñu teg ko ci kaw yoon sans benn différence. Y a pas de ñii Bamba la ñu woon, ñii Sonko la ñu, Yàlla ci Yàlla musal sax d'ailleurs, wala ñii Cheikh Tidiane Ba lañu. Dama bëgg ñu jóg ñu liggéey. Ku ci am sa projet nga ñëw nga teg, ñu xool li ñu mën ak li nga attan, ñu teg ko ci sa loxo. Am nañ suñu financier, suñu responsable financier Pape Seck. Am nañ aussi suñu adjoint coordonnateur, suñu secrétaire général sax je devrais dire, Abdoulaye Mbaye. Xale yu xarañ, bëgg Gibraltar, bëgg Médina, bëgg Centenaire, dañ leen jege si ñu liggéey. Man su ma géré dama koy may. Loolu moom ma gën a dugal ci lii. Man buñ ma nee Waa, te faw ñu fay.
Te faaw ñu fay.
Donc man moom ku ci ñëw ne ma Awa Baba dama lay dinaa la may ba may la man sama cëru bopp. Donc su ma jëlee ñi jiital leen, c'est parce que dama bëgg ñu teg yëpp ci yoon, lu ci nekk ku ci nekk gis ci sa bopp. Donc rawatina nag bu ñu amee ay kilifa ak ñu ñu jàppale lu mel ne monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla oyofal yéen yi.
Amiin.
Te Yàlla may ñu itam kàttan bu ñu ko gungee ba bu ëllëgee suñu président bi ñuy fi nekk pour l'instant, ñun ñëpp ñu nekk ci ginnaawam, am li mu bëgg, kontaan ci ñun ñëpp.
Amiin.
Du dëgg? Incha Allah, amiin yaa rabbi, Yàlla na ko Yàlla def. Ne woon naa du ma yàgg, mais mujj naa yàgg. Sama xol moo kontaan. Ah, donc maa ngi gërëm ñëpp.